Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci di leen nuyu ci fi ñu leen daan nuyoo, muy biir Rafah TV. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci topp gi, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen nuyu, di rafet lu baax a baax liggéey bi ñi nga xamante ne noonu ngeen koy àndee ak ñun. Waaye tey jii muy émission boo xamante ne comme ni ngeen ko bu baax gisee si émission yi nga xamante ne moom lañ tuddee émission yi di si émission sociale yi. Tey dañu ñëw fii ci Loyenne, fekk fi jëmm joo xamante ne taalibe Serigne Touba la, waaye jëmm la joo xamante ne ku ko xool sa yaram daw, parce que melokaan bi nga xamante ne noonu la xar kanam gi mel, jàpp nañ ne melokaan la woo xamante ne wax dëgg Yàlla, képp ku xam, képp ku am xol boo xamante ne xolub jullit la, soo ko gisee sa xol dana tooy, ndax wax dëgg Yàlla métit bi fu ko waay takk weesu na ko. Yow mi nga xamante ne yaa koy seetaan si image yi sax, xëy na doo mën a gis ni nga xamante ne noonu la mel, waaye soo jàkkaarloo ak moom, loo dëgër dëgër dëgër, sa xol dana fudd. Boo dëgërul lool sax mën ngaa tur ay xéwal, ndax lan? Li nga xamante ne noonu la ko Yàlla bindee, muy li nga xamante ne mooy jàngoro joo xamante ne dal na ko boobaak léegi nag xaw na yàgg, muy dund métit woowu, di ab taalibe ba pare di jullit, mu gëm ndogal boobu. Waaye tamit teewul nag ñu bëgg tey jile képp koo xamante ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, foo mën a nekk ci àdduna, nga jàppale ko ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir jëmmi Serigne Touba mi nga xamante ne moom la jokk ay wajuram, jokk ci ay mbokkam, jokk ci, waaye tamit ngir dimbale ko ngir jullit gi mu doon, ndax jëmm la joo xamante ne ndaw la, weesoogul dara, weesoogul ci moom. Kon jàpp naa ne kon dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu doog a dugg. Xam naa wax sax du ko yomb, waaye dañ koy ñaan rek mu yëkkati kàddu, ndax jooyal ma moom bàyyil ma jooy daa gën a wóor. Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Tur bi nag sëñ Fallou Fall la yaakaar.
Waaw, sëñ Fallou Fall la tudd.
Ah, sëñ Fallou, ñaataan nga am?
Moom 30.
Ay fanweeri at yooyu nga am. Ah, fanweeri at ak ñaar. Kon jàpp naa ne kon li ma wax ne ndaw la, dara weesagul ci moom, dëgg la. Ba sëñ Fallou, lii nga xamante ne moom moo la dal, naka la la dale?
Lii dafa amoon ab bis. Amoon ku ma tegtaloon ku nekk Darou Mouhty. Ni bi mel ni la meloon, danaan xasandu.
Danaan xasandu.
Moom amoon ku ma tegtaloon ku nekk Darou Mouhty, ne médecin bu nekk Darou Mouhty mën naa faj bët lool. Ma demoon fa, mu bindal may tuuxaay. Ma ci tuux tuux ba ci kanam, mu ne ma ñor na, dafa war a dindi. Mu mel ne ab toile moo la def ci kaw, mu ne mu wax ma loolu, mu mel ne toile moo ci la def. Mu kepp li muy kepp daal koy xëcc. Foofu la doxee woon yàq bët bi. Waaw.
Léegi nag boobaak léegi bi mu amee, bi mbir mi melee nii ak léegi, faj mi fan ak fan nga ci jot a dem?
Dantec la demoon.
Dem nga Dantec?
Waaw, hôpital Dantec. Fii rek moo nee woon boobu.
Waaw.
Fii rek bu mu newee defar lu mel ne góom, defar lu mel ne góom, comme bi ko Daaru, bi ko médecin bu Darou Mouhty bi yàqee, mu defar lu mel ne góom. Mu ñëw di màgg di màgg di génn nii. Mu demoon fa hôpital Dantec. Ñu faj mu faj mu faj mu faj mu ba mu dem ba ñor. Ñu opéré ko daal koy dindi.
Ñu opéré ko dindi ko.
Fii xóotoon na xóot. Fii xóotee xóot a xóot. Fii dara nekkutoon boobu. Waaye nag ginnaaw bi ñu dema dema dem ba ci kanam, ñu daal di tàmbali waat di neew waat di ñëw.
Commencé nay waat.
Demaan na fi Dantec ay yoon yoon.
Ay yoon yoon. Ku wax neew wax métit, naka nga dundee métit bi en tant que doomu aadama?
Bu bëccëgee daal du ma mën a nelaw, bu guddee du ma tëdd, du ma mën a nelaw far yenn saa yi.
Doo mën a nelaw.
Dana am doom yi ma naan doog a nelaw.
Booba ak léegi xëy na yaa ngi dund métit woowu noonu, te bu bëccëgee doo mën a nelaw, guddi gi faaw nga naan ay doom doo mën a nelaw. Léegi nag lan mooy sa yëg-yëg ci nit ñi ala jullit yi ñu jàppale la ko?
Ñu sàkk ndimbal rek, lu waay mën dimbali rek, lu waay mën a jàppale mu jàppale ma ko rek ngir Yàlla te Yàlla tax.
Bu fekkee ne ñi la wër xëy na jàpp nañ ci ñoom itam, kenn ku ci nekk def na ci dooleem ak kattanam, mooy say mbokk ak ñi la jege.
Man mbokk yi jàpp nañ ci lu ñu mën, jàpp nañ ko ci. Mu sëriñ bu baax yónnee na fa, yónnee woon na fi. Waa Kër Mbaye yónnee woon na fa xaalis.
D'accord, kon xam naa mbokk yi ñoo ko déggandoo, muy kàddu yi wax yi sax day diis ci moom, ndax jëmm la joo xamante ku xool neewa bi, xool ni mu nga xamante ne wax du ko yomb. Ñu ngi fii ci Touba Loyenne, moom Fallou Fall tudd, mi ngi ak ci biir mbokkam kii taxaw moom lañ ko tuddee, moom mi kii mooy turandoom, waaye juróom mi ngi ci biir ak ñëpp rek ñu ngi toog ngir ànd ak ñun li nga xamante moom mooy liggéey bi. Kon mbokk yi, fu waay mën a nekk ci àdduna, Moo xam jullit nga, moo xam loo mën a doon, te sa xol bii xol laabir am ca, jàpp leen ñu jëmm ji ba nga xamante ne bañ ñu sax ku jële ci réew mi yóbbu ca bitim réew faji ko, ndax ndaw la, 32 at rek la am, lu ne mi ngi ci kanamam, te yaakaar naa ne karawam gi karaw gu ñuul la, ginnaaw weexagul nag lu ne mën na caa am. Kon mbokk yi, di leen joxe numéro yi mu ngeen gis nii ci écran bi muy défilé. Numéro yooyu moom mooy numéro am. Képp koo xamante ne woo nga ko ci, incha Allahu rabbi di nga ko jot, wala nga jot kenn ci mbokkam yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wetam. Damay daal di dem ci ki nga xamante moom mooy turandoom, moom itam xam naa sëñ Fallou Fall lay doon, moom moo taxaw nii, moom mooy ñëw ngir fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di turandoom bi le, naka la mbir mi demee. Sëñ bi, pour mu gën a leer, xam naa ne dañuy jaarlaat rek ci nga tënkal ñu li mu wax ci métti bi, fi mu ko dooree ak tamit li ci jot a xew ak faju yu mel noonu, ak nga tënkal ñu ko ci gàttal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yéen waa Site Inter Touba Rafa TV, ñu ngi leen di siyaare, di rafetlu seen taxawaay ci mbir yi, te it xam ne wax dëgg Yàlla li leen war yéen a ngi ci. Yéen sëñ Touba doolee taxaw bu baax a baax ci kanam borom Touba. Waa jëm ji de day suñu doom, ndax man mii la ko bàyyam tuddee, wax dëgg Yàlla. Nu bokk ndey ak baay maag baayam. Waaw, kon yaakaar naa loola moom turu dooma lu yella la. Yàlla dafa dogal na xale bi bi mu juddoo ba léegi si ay tolof tolof dafa yàgg am ci ay jaar-jaaram. Ndax bi mu gënee nekk ndaw amoon na fi ay jafe-jafe yi bu Dakar ñu faj andiwaat mu tane. Ñu diwaat ba mu yàgg nag bët bi nag am ay lu mel ni ay per, ay métit yu taratar. Am benn ku doon traité ci côté Daaru Muxti gi nii, ni mu ko waxee noonu. Di fa dem di ko traité ba Yàlla dogal ñu ne cataracte la, daal di koy dindi. Xam naa dindi bi nag xaw a am ay jafe-jafe. Waaw, am ay jafe-jafe. Ca la jaare ba Yàlla dogal muy gën di nàcc nag. Ñu jël ko jëlee fii ak ko yóbbu nag la daan teg. Bañ ko yóbboo ñu opéré bët bi, ñàkk nañ ci xaalis bu bare bare, wax dëgg Yàlla. Booba amul solo, ndax booba lañ ci ñàkk sax bëri, waaye nag ñàkk nañ xaalis daal. Te ay 500 000, 600 francs ñàkk nañ ko ci opération boobu. Te Yàlla dafa dogal nag amuñu doole ñun, waaw, parce que ay taalibe Sëñ Bàmba la, waaye nag Yàlla dogal na ci wàllu xéwal gi bëriwu fi. Léegi nag moo tax sax ñuy gën a waxte ak wax ak yéen pour social yi ñuy dégg. Sa borom bu nu ci jaaralee mën a bu ñàkk buntu, am mbokkum taalibe bi mën a fëgg buntu mën faa jaar jàll. Moo tax ñu wax ak yéen ba nga ñëw fi. Léegi nag bi ñu ko defee opération bi ba pare nag, ci la tane woon ay fan, waaye mu mujj def mel ni benn picc bu ndaw a ndaw. Ñu jàppoon ne picc be du garaaw nag, wax dëgg Yàlla. Ñuy faj ndànk-ndànk ci hôpital yi yeeg ak olof yi, ci garabu olof yi. Waaye yëf yi di màgg. Di waaw, di màgg di toj. Ba mujj nag jaaxal ñu ñëpp nag. Mbooleem mbokk yi nag ñëpp nag jàpp nañ ci moom. Bu di mbokkam, wala ngay dëkkandoom, wala ngay xaritam, ñëpp jàpp nañ ci. Ba benn waay nag moo fi ñëwoon, ku ñuy wax nan Diop, Moustapha Diop. Mi ngi dëkk boor kër Sëñ Ñaan Diop gi, ci boor hôpital kër Sëñ Ñaan Diop fi la dëkk. Léegi nag mu ñëw fi ne da koy dimbali ngir Yàlla. Mais xam naa ndimbal la na mu koy fànn ngir Yàlla dafa mel dafa am lu ci moy. Waaw, ndax it man sax dem naa ba gëstu naa fam ko doon defare vidéo ba ak ñam ko seq leen. Waaye nag ba ma waxtaanee ñoom dañu ma carrément jëru koo topp, parce que boo ko toppee man ci am ay jafe-jafe te du ko jar. Nag sàkk wenn yoon. Ndax moom nekkatu fi, demaat na Italie gam nekkoon. Léegi nag Yàlla dafa dogal nag fi ñu toll ñuy sàkku ndimbal rek ci mboolem taalibe bi yëpp ci wax ci, parce que émission bi comme dafa xaw a, dañoo xaw a xaaj, waaw, dañoo xaw a xooj, dañ ko gàttal rek léegi. Moom daal jullit la, ab taalibe Sëñ Bàmba la. Képp ku ci mën a jàpp ngir Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa, na nga ko jàppale ngir Yàlla. Noonu daal li mu bëgg mooy ku ñu jàppale ba mu wér. Gone la, li nga ko waxee rek dara wesugut ci moom, borom karaw gu ñuul la, ñàkkut dara. Ah, taalibe yi nag ak jullit yi nag, fu waaye mën a nekk nañu ko yëgal. Xeebuñu ci kenn nag. Fii ba bitim réew, fii foofu mën a doon, lu ci waaye mën a jàpp ci ay xalaat, ci wàllu am-am, ci wàllu xam-xam, ci wàllu man-man, ci wàllu lu mën a doon rek, ñu leen ciy woo, di leen ci sàkku ndimbal ci ku mën a doon. Kilifa yeeg ak gouvernement beeg ak kilifa aada yeeg, fu waay mën a nekk rek, na nga xam ne doom ji sunu doom la ñun ñëpp. Te ab sénégalais la. Te it wax dëgg Yàlla ndaw la, àggul fenn. Kon nag ku ci mën a jàpp ngir Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba, noonu ci woo nga jàpp nañ ci bu baax a baax. Man mi maay baayam, ndax ma nañ ko tuddee. Léegi nag kon numéro yi dañ ciy dugg, kon xam naa ko léegi, waaw. Man mi maay rakki baayam, maag baayam ñu bokk ndey ak baay, ma lañ ko tuddee. Galas Fall laa tudd. Sama numéro téléphone Tigo la, 76 la, 352 02 38.
Mooy numéro bi ngeen gis ci écran.
Mooy numéro bi ngeen gis ci écran bi noonu. Ku ci mën a jàpp ngir Yàlla, nga jàpp ci te xam ne ñun ñi ñoo ko séq. Suñu doole nag demul nañ ko war a nañ ko bëggee. Moo tax ñuy sàkku ndimbal ci doomu aadama fu mu fa nekk ci àddina rek, nañ ci sàkku ndimbal bu baax a baax. Di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay.
Di ñaan sa borom site bi, sa borom gën ko jëmale kanam ci kanam borom Touba, barke Cheikh Mbaye Fallou Mbacké mu ñu bokk. Jërë ngeen jëf, sant bu baax, gërëm leen, jërë ngeen jëf. Waaw, xam naa faj gi nag, ndax bi ñu demee la daan teg li médecin bi wax daal mooy xam naa ne moom feebar bi métti na, mais xaalis bari moo koy faj. Waaye nag ba léegi waxuñu nu jëmmi chiffre bi ni muy toll. Loolu mooy suñu problème. Parce que léegi boo xam ne daal nangam moo koy faj, dañuy wax doomu aadama leen kat bu ñu amoon nangam, kon ku ñu mën a jàpp ci nangam, daañu ko mën a faj. Kayit yi muy fajoo la daan teg mi ngi fi, yi muy demee Jannatul Mahwa mi ngi fi, lépp it mi ngi fi. Waaye nag ba léegi si daal amaguñu benn solution boo xam ne daal wax na bu ñu amee chiffre sangam ci xaalis daañu ko mën a faj. Moo tax waaye nag rendez-vous ñu ngi koy topp. Ñoom ñu ngi def traitement li ñu ci mën ñoom ci wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi koy def. Waaye xam nga ko ordonnance yi dafa seer. Ndax fi mu toll daanaka par semaine bu nekk li may jël ci ay comprimés parce que mat ay 5000 nangam. Te sa doole wut noona. Loola wax dëgg Yàlla métti na lool moo tax. Waaw, métti na. Moom daal lu ci waay mën a jàpp ci xam-xam ak man-man ak lu fu ci waay mën a jàppe rek, boo nu woot lu mu ci mën a doon rek fa nga ci mën a jàppee, moom nga jàpp ci noonu incha allah. Waaw, jërë ngeen jëf, sant bu baax, gërëm.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall, ñoo ko déggandoo muy turandoom moom mii nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou mu ndaw mii ngeen gis li nga xamante ne moom moo di ku xooloon ci ginnaaw, féete ko ginnaaw, da ngay jàpp ne sax mbir mi ci ginnaaw la nekkee, nekkate ci kanam la nekkee, ndax rëy gu mu rëy goo xamante ne doy na waar ci kanam. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy dégg fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ngeen woote ci numéro yi wala ngeen def lu ngeen mën a envoyé ci numéro yi ngir mën ko jàppale ngir jëmmi Serigne Touba, waaye ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye ngir jëmmi Yàlla suñu borom. Ba ci samit dégg ngeen ko, njiitu réew mi comme mën a doon, ba ci Marème Faye Sall, Fondation Service Sénégal, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Képp koo xamante ne daal Yàlla dogal na ngay doomu aadama te nga am loo ci mën a jàppe, jàpp ko ci ngir jëm Yàlla Serigne Touba. Kon sant nañ ñëpp. Waaw, loo bëgg a yokk bay?
Waaw, dañuy dolli ay kàddu yu xaw a ndaw rek, ndax tey wax dëgg Yàlla waa Sen TV ñu koy wax bugaan ka astafurla Iran Ndaw. Iran Ndaw sax demoon nañ ca. Moom itam xam naa doon na ci dox ay jéego ba léegi jotuñoo doxal ci benn procédure nag. Waaw, xam naa kaay moo bari ca moom, waaye moom tamit yëgoon na ko nag. Moom tamit noo ngi koy fàttali nag mbir mi, di nga xam ne maanaam mbir mi mbiram la, te am na ci moom yaakaar bu baax a baax, ak ñu mel ni moom nag. Waaw, ak ñu mel ni moom, waaw, am na ci moom yaakaar bu baax a baax.
Macha Allah, lii moom jullit ñëpp ci war taxaw, ñëpp ci war taxaw, ndax xëy na moom mii nii teg ko boppam, te Yàlla mi ko teg jullit, Yàlla mi ko teg jullit bu ko ñaan dana la may. Kon ba ci ñaan yi, ñi nga xam ne sax amuñu luñ joxe, nañ toog ci kër yi julli ñaanal ko ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba, Yàlla teggi lu metti li nga xamante ne dal na ci kawam. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Mourtada Fall ci caméra bi, waaye di sant bu baax a baax waa kër gi ci yaatal gi ak dalal gi, di wax rek ne foofu la ñuy tegandi suñu baaraam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.